Internautes yi Internautes yi suivre nañu Déclic, ànd ko ak ñun.
Sincèrement parler, dégguma ko.
Bëggoon nañu xam ñoom it yan question la ñu yeggee honorable, bu fekkente ne jotu ko évoqué, comme ça mu tontu leen.
Ñu daal di ci ñëw. Am na ay questions yu ñu taataan ci internet yi, seen réaction yi bari nañ actuellement en live sur YouTube ak Facebook. Actuellement ñi ngi ci en live ak wala ci plateforme yu télévision Futurs Médias bi ci njëkk. Mooy
Mamadou, doguma la. Boobu may gis noonu ci suuf, dencal ma ko mu mujjee ko.
Bii nii?
De bi ci kaw, bi ci kaw.
Bi ci kaw.
Dencal ma ko mu
Amul problème de.
Dencal ma ko mu mujjee.
Dañoo sàqami sa lanc. Waaw, ñu kon donc ñu ñëw ci Parti démocratique sénégalais bi nga xam ne mi ngi ci am ci taxawaay bu am solo, ba xam na moom mës na xalaat diriger parti bi.
Kan, man?
Waaw.
Damay tontu ba pare, dama ne.
Bismillah, waaw, da ngay tontu ba pare, waaw.
Ah, direction parti nag yàllaa ko yor. En tout cas ci dirigeant yi laa bokk, parce que bu ñu nee Ablaye Wade, ne Bara Gaye, ne Karim Wade, ne Woré Sarr.
Doudou Wade nag?
Sama gannaaw la, ne quatrième position la. Bu ñu nee Ablaye Wade, Bara Gaye, Karim Wade, Woré Sarr. Ablaye Wade dindi ci cofeelam ci responsabilité muy secrétaire général national, dindi ci nguuram, taf ci sama mbagg mi, def ma secrétaire général adjointe, ba pare def ma chargé de toutes les femmes libérales du Sénégal et de la diaspora.
Mais ba tey tontu woo laaj bi de, ndax.
Laaj bi kañ leer na.
Waaw, non, am nga yéene.
Ndax am nga yéene wala nga mës a xalaat?
Maa ngi xam nga su fekkonte ne looloo ngi ci man. Bëri nañ fi ñu créer ay mouvement. Personne ne me l'empêche de faire. Personne ne m'empêche de créer un parti comme toutes les femmes, te kenn ëpp ma ci mbooloo. Man dama am fu ma bokk.
Waaw, foofu nga bokk la ñuy Sa yéene yegg na ci bés nga jiite.
Fi ma bokk nag. Dama ne nu ma koy jiitee te borom ne léegi demul fenn.
Waaw, amoo Amoo ambition nag?
Ablaye Wade daa tukki. Ma ne man sama ambition mu ngi ci biir ambition président Wade.
Loolu leer na. Beneen laaj bi.
Beneen laaj bi, loolu am na solo. Beneen laaj bi bu Sall Souleymane la, moom gërëm na ko bu baax.
Ndax boo doon, doguma la honorable, ndax boo doon tuddaat sa bopp, sa tur Wade Ablaye du ci bokk wala?
Wóor na yàlla su ma delluwaatoon di juddu, waree Wade laay doon, du ma sax saar sax lu ci yegg.
Yeggaleel Mamadou.
Loolu leer na. Sall Souleymane moom gërëm na ko bu baax ci combat yi nga xam ne da koy porté, surtout ak ni muy taxawoo sénégalais yi ci Assemblée nationale. Leneen li dafay ñëw laajaat ko ci rôle am ak place ci parlement de la CEDEAO, ndax njort na ni foofu tamit dañ fay gagné koppar gu bari.
Ah, kookoy kan?
Kenn la rek ci internet.
Souley Sall.
CEDEAO moom, y a pas de salaire à la CEDEAO.
Ok.
CEDEAO amul salaire, député CEDEAO amul salaire.
Lu mu am?
Et député CEDEAO amul indemnité. Salaire fii laa koy fayoo. Xam nga CEDEAO lu mu am? Frais de mission.
Lu am solo. Frais de mission neex na de.
Booy tukki.
Mot na salaire.
Sa transport.
Aka bari.
Sa hébergement.
Sa hébergement.
Sa nourriture.
Sa lekk. sa ndox mi ngay naan.
Ah, loolu mot na salaire.
Sa nangam. Looloo fa am, mais salaire amul.
Looloo salaire.
Man nag Man nag Comme que je viens d'être élu, te ba nuy ubbi, sama kilifa nga xam ne moo ma gënal ñépp gannaaw sama ñaari waajur ak sëñ Fallou, dafa ma ne il ne faut pas partir parce que y a le virus là.
Waaw, loolu kay mot na salaire.
Demuma.
Abdoulaye Wade la ko wax.
Waaw, booba ndeysaan man la bëgg a sowe. Kii il faut que ma dend ak moom.
Wallaay.
Kii dama koy mottali.
Très bien, am na beneen laaj, Mamadou.
Waaw, beneen laaj bi.
Ma koy mottali, bu leen ma jooyloo waay.
Bi ko tëj, nee nañ def na 9 ans au niveau fële ca Assemblée nationale, 9 at nga def ko Assemblée nationale. Fii tey jii boo doon conseiller benn député bu bees, nan la député war a mel wala comporté woo ci Assemblée nationale?
Loolu nag dafa am solo lool, parce que li tax mu am solo mooy nous sommes les représentants du peuple. Maanaam bu nu fa nekkee, normalement un vrai député laa la wax, rôle am mooy défendre les intérêts de la nation, nit ñi seeni soxla, seeni bëgg-bëgg fi ñu toll. Man bëri na lu may wax, damay wax ministre yi ne baal leen ma de, je ne fais que transmettre les doléances des Sénégalais, parce que dañ may comme nii damay noter boo demee ministre sangam nangam nangam. Loolu mooy premièrement war a doon suñu comportement. Li ci ëpp nag solo te ëpp ci solo mooy la fidélité. Waaye nekk ci parti, ñu fal la ba mu neex la, nga daal di dem di cokoñ cokoñ dem feneen, loolu baaxul, da ngay yàq sa image, yàq sa image yu njaboot. Teg ci war naa am comportement nu ñuy solo, parce que dañoo war a joxe un bon exemple. Député dafa war a joxe un bon exemple. Soo dee mag, mag du fekki kenn, mag yaa koy fekki.
War a xoolaat it kàddoom.
Waaw, solal sa mbubb mu jekk, mbaa sa ndoket bu jekk, puudaru pastelu, Takk say lunette, fas yéene defanteel réew mi.
Sol jaune bleu.
Waaw, man fu ma nekk rek, nit lu waay di nuroo da koy nuru.
Ayca Mamadou.
Lu waay di wuyoo rek da koy nuroo.
Benn bi dama la koy
gis ma ne
Boo ko defee rek, couleur parti bi feeñ ci assemblée ba.
Maa la ko wax.
Dootoo tal nit ña de.
Dan may wax ne ma eh yow nag sa yi nga war a bàyyi, ma ne lee ma fendi.
Ayca Mamadou.
Benn bi dama la koy bàyyil ba ci kanam nga jeexale ko peut-être ak question, ndaxte Internautes yi moom bari nañu seen ay réaction.
rek.
En tout cas ñu ci bari nag gërëm nañ ko, sant nañ ko, surtout ci engagement am, ndax loolu dafa am solo. Xam naa ni fansam yi bari na, looloo tax groupe am yi ci Facebook, xam naa ni ñëpp di participer ne te nee na ñi ngi koy gërëm bu baax ci ni muy participer, mais surtout di joxe xalaatam ci doxalinu réew mi, te loolu am na solo.
Mais surtout question bi si tegu mooy, dañuy dégg say sorties, dafay retaan lu dafay Waaw, mais boo ñëwaatee bay dégluwaat sa bopp, ñëwaat ba sa kër, say sët, say njaboot, say yow, naka lay demee loolu?
Pànk de.
Gisuloo bi ngeen tegee fii may xool ba lii lépp maa ko wax, maa wax lii oot.
Mais Honorable, naka nga koy loolu, naka nga koy dundee sa
Ot kay moom ot yow.
Ni ma koy dundee
Non, déet, non, da nga ko koy limal ay victime am oot Aly Ngouille Ndiaye, keneen ka doon wax Wade ki dañ koy tooñ.
Cheikh Lahar Seck.
Waaw. Waaw, ñooñu ñëpp say victime lañu.
Xam nga
Parce que démb sax Aïda Sow jaaroon ne ko génnal ñu xeex.
Xam nga doom, àddina li tax nit ñi sopp ko, bëgg ko, moom moo koy def. Li tax nit ñi respecté ko aussi, moom moo koy defal boppam. Xam nga man su ma demee assemblée, li ma bëgg a wax yëpp dinaa ko wax, te ki ma koy waxal du maire Macky Sall du wax. Xoolal, ñoom dañ naan su ma nee lam tooro buuru gere, ñu ne woy sama ndey tey mu xasati ñu ba ñu ràbb. Tey dëgg la, parce que mënumaa dem foofu di xoole, mënumaa dëkk ci quartier, ma gis xale yi nekk ci taatu garab gi di naan attaay, ma dem naan Macky mu ngi dox. Je ne le ferai pas. Mënumaa gis jigéen ñi yóbbu 4 heures du matin ñu di leen agressé, ñuy dem di wuti luñ dundalee seen njaboot, ma naan ko jigéen ñaa ngi ci jàmm. Du ma ko def. Mënumaa gis xale yi jàng ba am seeni diplôme, war a liggéey, liggéeyuñu, yor laaj di wër koñ yi jaay, ma naan ko tubaar fakka la jeunesse sénégalaise est contente de vous, contente de vous. Du ma ko def. Li ma sentir te réew mi sentir ko, loolu lay def.
Très bien, ñu libéré Mamadou aha.
Waaw, jërëjëf. Di
Am na laaj boo xam ne maa la ko wax nga dencal ma ko, parce que moom laa bëgg a jeexale ak moom.
Amul benn problème. Jaajëfal nañ la, internet nañ la ko baal, ñu ngi lay bàyyi xel, di bàyyi xel ki nga xamante ne mooy Maman Woré. En tout cas di ko jaajëfal, ndax gis naa réaction yi vraiment ci internet yi, fans sénégalais yi la quoi, gars yi bëgg nañ ko trop trop. Yàlla na Yàlla guddal fanam et surtout ci ni muy combat yi muy mëne am na solo, député du peuple.
Bëgg nañ ma de.
Waaw.
Waaye du sama jëmm ji de. Monsieur Sarr Fari Diop man jam talaatay ndeer la. Kooku ku mu roof prise bi rek nga siiw. Ñëpp bëgg la.
Jërëjëf.
Bu ko roccee rek.